20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ci ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf. Moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñeme moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si dinaa la duma doog lay daan.
Ban mbër nga mos a duma?
Maa la man. Man ki la man man ku dul yow.
À part suñu noos rek.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo. Mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen bawol bawol billaay wax la liggéeyal dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëwul ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Dellu ziar Lamine.
Ndiaye, moom ci suba laa lay laaj, suba lan ngay waajal fii suba?
Waa ñu ngi waaj di ñaan yàlla taw bi arrêté rek, su ko defee ñu mën a waaj bu baax a baax, ndax li am tey jii moom su fekkee dafa am suba suñu xel du dal dara. Te lambu taw moom kenn du ko tëgg, ndax yaakaar naa risque yi ci nekk dafa bari. Mais ñu ngi ñaan yàlla taw bi arrêté ba nga xam ne suba incha allahu rabbi dañ mën a tëgg lamb ji comme ni ñu ko bëggee. Mais su fekkee comme ni mu tawee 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 suba moom yaakaar naa dañuy annulé lamb ji ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Xool ngeen règlement CNG yi ba xam taw bi cas de force majeure.
Waaw non, xam nga CNG newuñu pour rey promoteur yi wala pour door leen, te yaakaar naa règlement prévoir na loolu. Muy taw nit ñi bëre wala nit ñi seetaan si moom xel nangu ko la. Tëgguñu mbëri pour ñoom rek ñu ne ci biir géew bi di bëre, dañoo tëgg mbëri pour nit ñi ñëw pour seetaan si lamb ji. Su fekkee nag tawul, ah dañuy tëgg suñu lamb comme il faut, comme ni ñu koy tëggee, te loolu la ñuy ñaan yàlla mu bañ a taw suba, ñu tëgg suñu lamb comme ni ñu ko bëggee, ndax lamb joo xam ne ni feet la. Yaakaar naa innovation yi na bàyyi suba, ndax suba Thiat Seck fi lay teg podium moom. Yaakaar naa bu fekkee fi lay teg podium moom, kon yaakaar naa concert warut a ànd ak taw. Mor Kankang ne fii, Alioune Seye Junior ne fii, Tonnerre ne fii, Dame Sène ne fii, loolu soxlaa ñu taw Lamine. Li ñu soxla mooy teg amateur yi mën a kontaan, seen xol sedd. En tout cas ñu ngi ñaan yàlla mu bañ a taw suba ba li ñu mbébét suñ boo mën koo àggale ci jàmm incha allah rabbi.
Lan moo tax sa deux dernières journées yi nga tëgg ci kii nga woo Thiat Seck?
Waaw non, dañoo gis ne dafay neex amateur yi, neex supporters yi, te ambiance la, te lamb dafa ànd ak ambiance, te Thiat Seck koo xam-xam ne dafa mën ambiance. Moo tax suba incha allah Lamine fii ah dina doy waar de, dina neex dana yëngu, ndax Thiat a ngi waaj loo xamante ne nii pour lamb ji ah benn affaire lay doon. Nee na ma fàllu damaa génne single bu bees, te suba incha allah fii la koy génnee.
Bii ñaata la? 2000, 3000, 5000?
Waa bii 2000, 3000, 5000, kon tooñ ñu kenn Lamine incha allah rabbi.
Balla Gaye Gris Bordeaux noo leen gisee?
Balla Gaye Gris Bordeaux ah combat la daal boo xam ne daal vraiment li ma gis moom gisuma ne lamb ju neex lay nekk, ndax nag mbër moom da nga koy gis ci état, waaye mbër boo xam ne nii liñ gis photo yi ñu gis wala image yi ñu gis ñun dalul suñu xel ci lamb. Daan nañ gis Balla Gaye ci beneen facette, daan nañ gis Gris Bordeaux ci beneen facette, mais liñ gis sentir ne lamb ju neex mën na fa am. Loolu nag lañ gis, liñ gis la ñuy wax, yaa ñu ci laaj, boo ñu laajee dañuy wax Lamine, liñ gis la ñuy wax, duñu wax lu neex kenn. En tout cas ñaari état de forme yi ñu gisagul ñun convaincre ma, man de convaincre ma.
Da jàpp ne physiquement nekk ñu ci dara.
Non, gisuma dara ci ñoom, dara dara, y a rien, gisuma dara ci ñoom wax dëgg yàlla. Kon moo lay wone lamb ji espoir yi nañ gëmaat seen bopp. Bu nee espoir dañuy wax ay ñoom Sa Thiès, ay Reug Reug, ay Franc, ay Sokh, c'est-à-dire ñooñu il faut ñu xoolaat seen toogaay, defaat seen toogaay ak booy ndaw yi ñëw, ñoom Sarko, ñoom doomu dangu, te il faut ñu defaat seen bopp, xam ne lamb ji seen loxo lay mujjee, ndax ñun li ñu gis doyuñu. Kon ñoom nañ gëm seen bopp, wanewaat seen bopp bu baax, ñooy téye lamb ji te lamb seen loxo la nekk actuellement.
Yaakaar nga combat boobu nekk combat bu gaaw diggante Gris Bordeaux ak Balla?
Mën nañ fee fanaan sax, état yi ma gis mën nañoo fanaan sax bay gaaw, waxuma gaaw de, mais mën nañ fee fanaan.
Kon combat bi su demee match nul du la bett?
Non, match nul est-ce que am na ci ñoom ne nii man état yi ma gis Am na ci mbër yoo xam ne Lamine bu demee 10 minutes dootuñu bëree, lamb ji fa lay yem, dootuñu mën a léewtoo. Te xaaruñu lool ci mbër yi, dañoo xaar ci mbër yi ñu préparé wu physiquement, mentalement, mais gisuñu physiquement. Ñu nag suñuy bët lan yor di xool li ñu gis loolu la ñuy wax, mais physiquement gisuñu ne mbër yi pare nañ. Te nag combat bu toll noonu ñu fay leen xaalis bu toll noonu, war nañoo mën a pare vraiment. Suñ wérul ñu bàyyi beneen yoon. Ndax Dañuy dagg seen i billet pour seen lamb neex.
Kontaan ci. Kontaan ci.
Merci.
Lamine, maa ngi lay fay bu baax di la ziar.
Le 7, Balla Gaye Gris Bordeaux ñoo war a bëri fii ci arène nationale bi, ñu ci ànd ak Gaston Production, mu war a nekk en direct sur seen affiche.com. Ñaari mbëri nan nga leen gisee fa Amadia?
Mais ñoom ñaar ñëpp boo xoolee combat waru mën a yomb ndax kii revanche la. Tey jii boo gisee Gris nga xam ne moom mu ngi si forme bu baax ndax bëgg na combat bi, Balla bëgg na combat bi, mais avantage bi yëpp si Gris la ndax Gris combat bi yaakaar naa bi mooy sànni tàccoom. Kon boog forme bu mu yor man dal na xel quoi, forme bu mu yor dal na xel bu baax a baax.
Forme Balla nag gis nga ko?
Non, Balla boo gisee forme am ak bu njëkk ba nga xam ne tey jii boo xoolee c'est la même chose, ñoom ñaar seen forme ak Gris. Non, Gris moo gën a nekk si forme daal.
Gris moo gën a nekk ci forme.
Non, Gris moo gën a nekk si forme, li ma gis Gris moo gën a nekk si forme.
Kon yow li Gris indi daal dal na sa xel.
Non si, dal na sama xel te yaakaar naa le jour si ñoom ñaar bul simee koo fii di nga xam ne courant du morom batterie. Incha allahu rabi.
Kontaan ci yow.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, gis ngeen shootingu Balla Gaye numéro 2, gis shootingu Gris Bordeaux. Kii mooy Père Mbaw, yàgg na ci làmb, yàgg topp ay mbër. Ñu ñëw fi fekk ko ci stade, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi war am le 7 août ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Waxtaane ne forme yi nga xamante ne tey moom lañ gis ci Balla Gaye numéro 2, gis ko ci Gris Bordeaux. Père Mbow, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaane.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, am contentement ak mbégte. Réew mi ñoo ko bokk, amul kenn ku ci ëppale kenn. Li tax ma wax ko mooy li nga xamante ne mooy sport de combat di làmb, ñun ñoo ko moom, jëkkaani wuñ ko. Tey ñu ngi koy transféré di dem ak moom Gambie, ñu ngi koy transféré di dem ak moom Europe, ñu ngi koy transféré di dem ak moom fu ne ci àdduna. Kon jàpp naa ni su ma toogee nga ñëw dëpp ma micro ñu war a waxtaan ci loolu, dinaa ci am fierté ci télévision bu mag bii di Lutte TV di la déglu nag Lamine.
Ni nga noo gisee forme Balla Gaye numéro 2 mi waaj a bëre ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux le 7 août, ak forme Gris Bordeaux nan nga ko gisee?
Man damaa bëgg ñu bàyyi naxante bi, naxante bi laa bëgg ñu bàyyi ko. Ñun tollootuñu foo xamante ni fii ci làmb mbër dañuy ñëw di ñu nax, loolu amatul. Li tax mooy buñ lay fay centaine de millions ak koo mën a doon ak âge boo mën a am ak loo mën a doon, war ngaa mën a dem dugg ci saal yi wala nga dem ci école de lutte yi contact ba bu ëllëgee boo summeekoo ñëpp ni gongo. Waaye li ma gis nii boo amul sens bu ëllëgee ñoom bu ñu duggee ci biir enceinte bi booy boo ñu sol seen mbubb yooyee te bëri waaleeg moom, ndax gaa yi dofuñu, kenn mënuñoo nax. Li tax kenn mënuñoo nax mooy fi ma ko toog di ko wax ci télévision mag bi di Lutte TV, bu bés baa ngay xam ci li ma lay wax dara. Nañ bàyyi naxante yi, nañ entraîné ji, ñëw sumeeku, amateur yi kontaan, seen xol sedd, ñu xam ni yëf yi ñoo ko moom, jëggaane wuñu ko. Buñ fi nekkee nag di naxante, naxuñu kenn, suñu bopp la ñuy nax. Man daal Lamine duma ci sori, diggante Balla Gaye 2 Gris Bordeaux naxuñu kenn, seen bopp la ñuy nax. Buñ dikkee fii liggéey ñu li ñu war a liggéey, buñ sumee ko mbooloo mi kenn moomu leen.
Kon yow li nga gis nii convaincre?
Non, man vraiment man amoon naa lu gën a neex lii ma gis nii. Waaw, maanaam yaakaaroon naa lu ëpp puissance lii ma gis. Booy, man damaa yàgg ci làmb, man du ma yàq Gris Bordeaux waaye du ma yàq Balla Gaye 2, mais nag damaa bëgg ñu xam ni combat bi du combat bu ñuy fowee, na leer. Bu bés baa nag bu nu sumee ko, ah, dinañ xam li may wax nekk na wala li may wax nekkul, ndax nag ñu nit dañooy observer di yor sunuy bët di xool. Su fekkente ni Gris Bordeaux liggéey li mu war a liggéey, su liggéey fii dana feeñ, waaye bu fekkente ni Balla Gaye liggéey li mu war a liggéey, su liggéey fii dana feeñ. Te ñun nag dañoo bëgg combat boo xamante ni si suñ ko bëree àdduna bépp seen xol sedd, seen xel delluwaat ci làmb. Lamine, yow ku garaaw nga, dama ni nañ bàyyi naxante yi, mbër yi nañ dem entraîné ji, ñun kenn mënuñoo nax.
Kon yow dimanche le 7 août jàppoo ni ñaari mbëri dinañ joxe à 100 %, xeex xeex bu métti, bëri bëri.
Maanaam bala maa gis loolu, bala ma koo gëm, dama cee teg sama bët. Balla ku ne xam ne gaynde la.
Gris Bordeaux ku ne xam na ni gaynde la, waaye dañoo dépassé ñun fu ñuy toogee ay ndaanaan yu tol noonu minimum kenn ku ne ñu fay la cent et quelques millions, bés ba ñëw ngay lëmbal. Ku ko ci def, barki Rasulullahi, keroog nga koy tuub, doo ko def, ndax ñun seen maar dañoo sonn. Nañ daanante, bërante, mu jeex. Bu amateur yi ñibbee am lu ñu yóbbu, waaye ñëw léegi léegi ndax nit ñi déedéet. Buñ ko defee fii dina am problème bu dul wax kenn. Ñoom li ñu doon nañ ko appliqué. Balla Gaye 2 gaynde la, Gris Bordeaux gaynde la. Suñ dikkee fii ci enceinte bi nañ ko confirmer. Lamine, man li may wax xam naa ko, amul kenn ku ma ci sànni xeer wala ma ci saboté kenn, mais dama bëgg ñu dellusiwaat fa ñu nekkoon. Ay xale yu ndaw lañu ñoom, ñooñu noonu ay xale yu tuuti lañu, comme ay gone lañu nag, nañ def fi gone, ñëw futteeku, bëree, rayante, def li ñu war a def, bërente, daanante, kenn ku ne ñibbi. Mais dama ni fii kenn du fi daanu dee fi. Ku fi daanu da ngay dem ñibbi. Ndam li génnul Sénégal, kon nañ joxe li ñu am ñoom ñaar ñëpp.
Nañ joxe li ñu am ni ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp nañ joxe, kenn ku ne li nga am na nga ko wane.
Ci xeex wala ci bëre?
Ci bëre, ci xeex, ci ambiance, ndax looloo tax ñuy wax lamb. Ñëw suti ko soow mi, def yëfi mbër, gaa yi wër la, nga def sa ay façon, at bi sifflé nga appliqué, ndax yaa signé woon ni man naa, yaa signé woon ni ñeme naa. Kon bu at bi sifflé, kee di lëmbal jëmale fee, kee lëmbal jëmale fee, loolu amul sens.
Mais dañ leen boole woon 2018, ñu jëf jëfi kay, ndax bëre bëre bu métti, xeex xeex métti.
Bëre bu métti boobu ñuy bëre, seen expérience dépassé na foofu ñu ne. Barki Seydina Mohamed, xam nañu ñoom fi ñuy jaar ba kenn ku ne daan sa morom. Xanaa xamoon ni dóoru buntu daan la, mais su fekkente ni si ñoom dóor bi dañ ko privilégié ba lu ñu jóg rek ñu jàpp ni dóor mooy tax lamba am. Non, non, amul sens. Mbër day dóor déplacé daw jëli, mbër day dóor daw cokkaas, mbër day dóor daw jàpp caxabal, mbër day dóor wut bunt. Mais su fekkente ni yow mbër bi lamb nga, lamb ji xeex nga ko bëgg a def ba mu jeex, wax dëgg yàlla ñun bu ñu ñibbee, ñun amateurs yi la ñu taxoon a jóg duñ ko gis. Te loolee buñ ko gisul suñu xol du neex, te bu suñu xol neexul mooy xaalis bi sonn nga ci, yaa ngi koy lekk waaye du neex ci yow, na leer.
Kontaan naa ci yow.
Maa la wax loolu fii sama télé. Yow lu ma kenn man lu ma dul wax fenn, soo ma joxee télé bi danaa ci wax, ndax yow dama laa bëgg.
Ana ngañ dem ba borom géejawaay.
Ndeysaan, ma nga Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax. Ngañ dem ba borom Géejawaay, borom Espagne, borom Bilbao, yàlla na nga am jàmm, kontaan naa.
Sama gëm-gëm laa wax, te xam naa incha allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu, ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo, mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen bawol bawol, billaay wax la liggéeyal, dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëwul ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob, waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee, kon daw leen gaaw jënd seen ay code.